Bismillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Mor Sall moo dikkaat ak yéen, di leen siyaare baax a baax, di siyaare mbooleem ñu dégg suñu kàddu, di siyaare baax a baax waa seen YouTube Kennel Ahmadou ak mbooleem jullit ñi nga xam ñu ngi ñuy teewlu. Di fas yéene ànd ak yéen tey ci menn mag moo xam ne ci ñu ànd ak ku tedd ki la bokkoon, Serigne Touba, ñu koy wax sëñ Mor Diouf ji dëkk fële ca Kajoor, bokk ci mag ñi nga xam ne ci magi Serigne Touba yi lan bokkoon ci ñi nga xam ne it liggéey leen ko tedd ki Serigne ba mu gërëm ko. Bokk na ci itam ñi nga xam ni sëriñ bi gërëm na ko, yabal ko mu delluwaat fa mu nekkoon ngir defar ña fa nekk te ci foofu ca Kajoor, muy ci bokk ci magi Kajoor yi nga xam ni ku ñu war a xamle la, waa Kajoor xam ko, àdduna bépp xam ko, mën a jariñoo ci jikkoom. Mu nekkan jàmbaar joo xam ni mi ngi feeñ jamono ci atum 1857 ca Jétti Mbay, fa la feeñe jamono ci ñaari waajur yu baax. Bu góor bi mi ngi tudd Sëriñ Maysa Soose Juuf, bu jigéen bi, waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Binta Cuun. Kon ñaar ñooñu ñoo meññ ku baax kii ñuy bëgg a waxtaane, muy Sëriñ Mor Diouf Jétti. Mu nekkan jàmbaar joo xam ni am njàngam mi ngi ko dalee fi ñuy wax Waja, fa la dale jàng alxuraan. Waja nag mi ngi nekk ci wetu Cilmaxa Mbaakol, fa la dale am njàngam, jàngee fa alxuraan ba mokkal ko, jànge fa xam-xam yu baree bari, ba bokk ci boroom xam-xam yi ci ulama yi nga xam ni lislaam du leen fàtte, lislaam du leen di jooy ba tey, mu bokk ci ñooña. Mu nekkan jàmbaar joo xam ni itam bi Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekkee fële ca Mbàkke Kajoor, ndax ku ne xam ne yoonu murit mi ngi sosoo ci Mbàkke Kajoor. Ginnaaw bi nga xam ni sëriñ bi ñëw na foofu ba am mag ñu baree bari ñu jébbalu, ka ca jëkk a jébbalu ci zahir muy sëriñ Adama Gueye ak ña ca topp ba keroog jébbalu ñëpp. Ci ñu jébbaloo ci sëriñ Tubaa ci Mbàkke Kajoor, moom ci la bokk, ndax bi mu nekkee Waja di fa jàng ba xam li mu war a xam ci wàllum xam-xam yépp, fekk sëriñ bi mi ngi woote fële ca Mbàkke Kajoor, dafa bokk ci ñi Yàlla leeral seeni xol, leeral seeni xol ba ñu war a mën a jariñoo ci ku tedd gi, tax mu bàyyi lépp dem jébbal ko boppam. Waaye jébbal googu mu ko jébbal boppam tax na mu bàyyi sëriñ bi ak boppam ba fu sëriñ bi jëm mu ànd ak moom. Ku ne xam na ni bi sëriñ bi dem Njaaree mag, bi muy dem, bi muy sanc Daaru Salaam mbokk yépp, mi ngi ci bokk ci ñu ànd ak moom. Bi muy sanc Touba, ci ñu ànd ak moom ci la bokk. Ba tax na njàmbaaram ci mën a joxe àddiya ci tool yu mag yooyu nga xam ne amoon na ko foofu ci wetu armeel yi tey fii mu nekk, nga xam ni foofu diggante jumaa ji ak fi armeel yi nekkan ba ca gaar bu ndaw, nee ñu ay tool yaatu la woon yoo xam ni moom mii daan na bokk ci ñi ko daan bay, daan na bokk ci ñi nga xam ni itam nekkan na ci jàmbaar lool, da ca bay ay xeeti mbay yu yéeme, waaye lu ca ñor mi ngi koy jóobul Sëriñ Tuubaa àddiya. Ndax loolu ñu mën koo dégg ci ni sancub Touba, ku ne xam na mag ñi Sëriñ Touba doon tarbiya Touba, ku ne gis na tarbiya ga fa amoon, tarbiya gu metti googu nga xam ni sëriñ bi mi ngi leen ko daan defar, di ko defar seen ruu yi, ndax booba gis na ni jamono yàqu na yàqu na boo xam ni faw mu taxaw taxawaayu yonent bi, defar ñu ko wër ñëpp, mën leen tas ci àdduna bi, kenn ku nekk fa nga nekk dafa defar. Su ko defee ñoom ñëpp dañuy daal di booloo baax. Mu tax nee ñu seenu lekk néewoon na lool, léeg-léeg daana xëy ba ngoon jot benn kibeeru xetala ndox ak benn nga pepp moom la daan am ci aw ñam di ko barkeeloo. Ñii mu jox leen ay tur Yàlla yu ñuy wérd, ñii mu féete leen ci njàng alxuraan, ñii mu féete leen ci liggéey ba, kenn ku nekk ak ca la nga féete woon. Te mag ñooñu ñoom ñooy saabix na saabix ñi nga xam ni ñoom la ko tedd gi Serigne Touba defar fële ca Touba. Waaye moom mi bokkoon na ci ñi nga xam ne ci sancu Touba ma nga fa, ndax bi Serigne Touba sanc Touba moom ci la bokkoon. Tool yooyu jàmbaaram tax na ba tey kenn du ko fàtte. Mag yi yoonu murid yëpp koo ci laaj sëñ Mor Diouf Jétti dina la mën a indil histoire boobu, ndax njàmbaar gi mu nekkoon ci wàllum Touba. Nga xam ni bi sëriñ bi laataa dem géej, laataa sëriñ bi dem géej ci atum 1991 ci la am ngërëmal ku tedd gi Sëriñ Touba, ci la ko Sëriñ Touba yiwi, seexal ko, ñaanal ko, waaye yabal ko mu delluwaat fa nga xam ni fa la jóge woon, muy Kajoor, Ba ci sax daan na ko wax, ñi ñu daan na ko wax naan ko saw jant ëllëg yowmal xiyaama yow laa koy laaj, saw jant ëllëg yowmal xiyaama yow laa koy laaj. Kon loolu sas bu rëy la boo xam ni sëriñ bi sasoon na ko sëñ Mor Diouf Jétti moom. Nga xam ni sëriñ Moussa Ka ba muy woy seex yi nga xam ñoo ànd na ko tedd ji ba àgg ci sëriñ Mor Diouf Jétti, dégg nga ni mu ko ko woyee: Sëriñ Bamba moo ko seexal boole kook waa sawu jant, jëmm jooja nag képp ku ko mureeku da nga seex. Ñu dégg baatu olof boobu mooy sëriñ Bamba ko seexal nag boole ko waa Mbàkke Kajoor, waa boole ko waa Kajoor, waa sawu jant. Sawu jant mooy côté boobu. Mu ne képp koo xam topp ngay ndigalam, maanaam topp ci aw watitam ak jeexi aw yoonam, maanaam nax juhu ab siraatam boobu, ku ci topp di nga nekk nit ku baax, di nga nekk nit ku tedd, di nga nekk nit ku màgg ci yoonu lislaam. Moom Serigne Mor Diouf Jétti moom nga xam ni sanc na ay dëkk yu yéeme yoo xam ni yépp ay dëkk lislaam la. Bokk na ci Daaru Alimul Xabiir, bokk na ci Daaru Mbooy, bokk na ci Daaru Minan, Daaru Kudus, Daaru Salaam Diouf, ñu koy wax Daaru Diouf. Yooyu yëpp ci dëkk yi nga xam ni moom moo ko sanc la ngir fas yéene fa liggéeyal Yàlla ci jaam ñi, ci teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Nga xam ni Daaru Mbooy googu am na daara ju mag joo xam ni moo fa, boo xam ni moom moo ko taxawalan, joxoon ko ku ñu wax Sëriñ Ibrahima Gay Diouf, moom moo fa taxawan daan fa jàngal mag ñi nga xam ni ñoo fa daan nekk. Bokk na ci ak njabootam sax, moom njabootu sëñ Mor Diouf jooju nga xam ni Sëriñ Ibrahima Gay Diouf mi moo leen doon jàngal ci daara jooju ci Daaru Mbooy goo xam moom moo fa nekkoon daal leen fa jàngal. Kon nga gis ni taxawaayam, kon bi ko sëñ bi yiwee mu dem Kajoor, ku ne gis nga kon taxawaayam mooy daf lam fa bëgg jëkk sas, bokk na ci ay daara, waaye tamit bokk ca daara yooyu am fa ay tool yoo xam ni am na ay mag ñu jaayanteeg moom mu leen di defar. Te mag ñooñu mën nañ caa lim ñenn ci ay mag: sëriñ Aline Diouf, sëriñ Mor Mati Diouf, sëriñ Mouhamad Lamine Touré, sëriñ Moussa Diouf, sëriñ Paate Kan ak ñeneen ak ñeneen, sëriñ Malick Ndiaye, sëriñ Makodou Seck ak ñeneen ñoo xam ni mën nañ ci lim ba ci sëriñ Saliou Ndiaye. Nga xam ñoo ñëpp ay mag la ñoo xam ni da leen a defaran, nekk ak ñoom foofu, waaye di ko booleeg di bay comme nam ko daan defee ci Touba, di ko yanu di ko indi ko sëriñ bi, di ko yanu di ko indi sëriñ bi. Nga xam ne bi sëriñ bi demee ci géej gi, nee na bi nga ko daan yanu daan ko yóbbul Maam Cerno. Te nee ñu masaa bay ba pare, bu ko daan yóbbu daan na ànd ak ci mag ñii ma lay bëgg a limal ñenn, wala sax men wala moom mu yóbbu ko boppam. Mag ñooñu dañ cay xamee sëriñ Alioune Kebe ci la bokk, sëriñ Modou Mbay Aynu ci la bokk, ak sëriñ Saliou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni léeg-léeg daan na leen yónni pour ñu yóbbu ko, waaye léeg-léeg moom moo ko daan yóbbul boppam, waaye bu ko daan léeg-léeg bu ko daan wala mu jox ko ñii ñu yóbbu ko. Ñoom ci ñi nga xam ne am nañ tawfeex jooju daan ko dund ak sëriñ Mor Diouf Jétti ci la bokk. Mais koo xam ne dafa bëri woon ay tur lool, ba nga xam ni tur yi ñu ko daan woowee bëri na, ba tax léegi sax nga ko turam am ñoo xam ne duñu xam tur woowa, ndax am na ñoo xam ñu ngi ko daan woowee Muhammadu, ndax ku nekk xam na ni Muhammadu mooy Mor, lépp ci turu Muhammad la. Ndax boo xoolee sëñ Maamoor Jaara borom Saam, ku ne xam nga ni turu turandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te teewul nit ñi Maamoor lañ koy wax. Sëñ Maamoor, sëñ Mor Jétti Juuf mi tamit am na ñoo xam ñu ngi ko daan woowee Maamoor. Kon gis nga tur yooyu ni mu bëree, waaye teewul daan nañ ko ci woowee ci yooyu. Ndax lii fi ne doon mooy sëñ Maamoor Jaara bis ñu ngi koy nett ci téeréeb Alaaji Mbàkke garab Tuubaa ci ñaareelu xaaj bi sëriñ bi daf ko woolu mu ñëw, sëriñ bi jël der gi mu toogoon jox ko ko moom sëñ Maamoor Jaara. Sëñ Maamoor ba toogu ci, ñoom ñaar ñëpp ñu ànd toog fi suuf. Ñu toog mu yàgg, sëriñ bi ni ko sa turandoo wa de Muhammadu Rasulullaahi moo fi ñëwoon léegi, bëgg na laa gis lool waaye mujjewu laa gis. Ñuy wax ay kàddoom yàgg, sëriñ bi ni ko nee na yaa ko gënal ci mbooleem turandoo yi masaam, yaa ko gënal ci mbooleem turandoo yi masaam. Kon loolu day wane ni Moor moom boo ko tuddee wala Maam Moor mi ngi bàyyi ko ci tur Muhammadu Rasulullaahi. Moo tax ñenn ñi daan ko woowee Muhammad, am na ñoo xam ñu ngi ko daan woowee Cheikh Daaru, am ñu ko daan wax sëñ Daaru, am ñoo xam sax ñu ngi ko daan woowee Momar. Momar am fa ay taalibe ñuy liggéey di yóbbul ku tedd ki, taxawal ay daara di jàngale alxuraan ngir dimbali waa Kajoor ñi nga xam ñoo féete côté boobu ci dëkk yooyu noonu, ci dëkk yooyu mu sanc ak ci daara alxuraan yi ak tool yooyu ñëpp. Teewul amoon na fa ak njaboot goo xam ni mën nañ cee ràññee ñenn ñoo xam ni ci ak njabootam lañ bokk.
Pour boo leen déggee nga xam ne ñii kat ñu ngi bokkan ci njabootuk Sëriñ Mamor Diouf Jetti wala Sëriñ Mor Diouf Jetti. Bokk na ci soxna Faati Maahi Diouf, ci leeram la bokk, Sëriñ Abdou Khadir Diouf ci la bokk, Sëriñ Abdou Samad Diouf, Sëriñ Abdoulahi Diouf ci la bokk, Sëriñ Abdou Moy Diouf ci la bokk, Sëriñ Thierno Ami Jogo ci la bokk, Sëriñ Abdou Khoudous Diouf, Sëriñ Abdou Karim Diouf ak soxna Ummi Diouf. Ñoo ñëpp ci njabootam lañ bokk, ñoo xam ne mën nañ leen a ràññale, mën nañ cee jàpp tur yooyu nga xam ne kuñ ci dégg xam ni kii mi ngi bokkoon ci leeru sëñ Mor Diouf Jétti ba mi nga xam moo féete woon Jétti te nekkan jàmbaar lool, dëkk Kajoor, bokkoon ci waa kër sëriñ bi. Nga xam ni ni ko sëriñ daan defee rek, bu masaa yar mag ñi ba ñu kii, mu ber leen jël ci njabootam gu jigéen ñi, ku ci mat a dem kër kenn wala dara, léeg-léeg mu jël ko di ko daan ko jox ci mag ñi nga xam ne moo leen yar. Ñu mën cee lim ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne def naa ak ñoom. Sëriñ bi daf cee roy Sëriñ Touba, muy sëñ Mor Diouf Jétti la cee roy Sëriñ Touba, ndax doomam jigéen ñi ñu wax soxna Ami Diouf, bi mu matee dem kër mi ngi ko jox mag mu ñu wax Sëriñ Paate Kan. Doom ji ñu wax soxna Xadi, soxna Moomi Xadi Diouf, bi mu matee dem kër mi ngi ko jox mag mu ñu wax Sëriñ Saliou Ndiaye. Te boo déglu ba day mel ni Sëriñ Saliou Ndiaye mi sànq waxal naa ni la bokk na ci mag ñi nga xam ne daan nañ yóbbu, daan ànd ak ku baax ki sëñ Mor Diouf, daan yóbbul Sëriñ Touba àddiya ji, wala léeg-léeg mu bokk ci ñim daan yónni. Kon loolu daf ko roy ci Sëriñ Touba, ndax ki la roy rek ci nga yar moom nga mën a jël ay jikkoom, ndax sëriñ daan def noonu. Kon moom jël na doomam jooju ñu wax soxna Moomi Xadi Diouf jox ko ku ñuy wax Sëriñ Saliou Ndiaye. Sëriñ Saliou Ndiaye moom nag am na ceeg moom leer gu ñuy wax Sëriñ Daaru Ndiaye, am ci Sëriñ Sidi Ndiaye, am ci tamit soxna Maam Ndiaye. Ñun ñëpp ci njabootum, ci ay sëtam lañ bokk. Moom sëñ Mor Diouf moom nga xam ni ku jaxasoo woon la ak Sëriñ Massamba Mbacke ak it Sëriñ Moustapha, Cheikh Moustapha al Karim, ndax ginnaaw bi sëriñ bi jógee, mag ñi kenn ku nekk da ngaa dem yeesalaat sa taalibe ci njabootu sëriñ bi. Waaye moom mi ngi joxoon boppam sëñ Moustapha. Ku ne gis na nee ñu bëgg ko sëñ Modou Moustapha bëggan, nga xam ne ak njabootam bu kenn masaa dem ci sëñ Modou Moustapha, sëñ Moustapha daana la nettali ay kàddu yu yéeme ci mag mu baax moomu di sëriñ Mor Diouf Jétti. Sëriñ Fall tamit nee ñu ko ko soppan la lool, ku ko fonkan la, daan na waxtaan ay mbiram bu baax ci sëñ Mor Diouf Jétti, moom daan ko waxtaan ak taalibeem ba ci Cheikh Saliou Mbacke. Nee ñu moom tamit ku ko fonkan la lool, daan na faral def lool. Kon njàmbaar goo nga xam ni magi Kajoor yàgg nañ ko def nekk ci yoonu murit, loolu kenn warul di ko fàtte, dañ leen war dañ ko war di waxtaane, di ko xamalaat ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ndax ay jàmbaar ñu bari ñu xam ak ñu xamul. Nga mën caa tudd Cheikh Issa Diène ci jàmbaari Kajoor yi nga xam ne ci ñuy laxasaaye woon ànd ko tedd gi Serigne Touba ci la bokkoon, Serigne Massamba Diop borom saam ci ñu ànd ak Serigne Touba laxasaay ci la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen, ba ci sëñ Moustapha Dieng ca Bëdd Dieng, nga xam ni ku ne yaa ngi dégg histoire am ci jàmbaar gi mu jàmbaaraan, ci nangoo joxe àddiya ci naari góor yi nga xam daan na ko yar ba mu mat, mu yóbbul ko Serigne Touba ca gànnaar wala faneen fu mu mënti nekk, joxe ko àddiya. Te ku ne xam na ni Serigne Touba moo wax boobu ni képp koo xam ni fekk si nga ma fii ci gànnaar ziyaare sama rek, tàqaloo ko nga ak mbugalum àdduna ak gu alaaxira. Inna allazina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraku daarayn aw zaara. Moom ñu mën ko ci limaat yi nga xam ne daan def yooyu ci joxe àddiya, ci sàmm, ci bàyyi lépp wan àdduna ginnaaw ak li ci àdduna lépp. Moom sëñ Moustapha Dieng joxoon Serigne Touba boppam ba tey suñu borom may ko mu am lii mu am, moom sëñ Moustapha. Nga xam ni kon loolu day firndeel ni Kajoor yàgg naa am ay mag ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mën na leen lim ci waa kër Serigne Touba, ñoo xam ne ay jàmbaara ñu daan liggéeyal Serigne Touba, jox lépp seen lépp Serigne Touba, moo xam ñu dëkk Kajoor wala Bawal wala Chine wala Saalum, waaye ñoom ñëpp ay mag la ñoo xam ne amaana am na ci ñoo xam ne nit ñu bari xamuñu leen, waaye ñoom ñëpp ay jàmbaara woon, ay sëñ Balla Badiane, sëñ Demba Kebe ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam mën na leen a lim ci ñoom ñëpp ñu bokkoon ci kër sëriñ bi. Sëñ Mor Diouf mi dafa bokkoon ci ñooñu ñi nga xam ni dañoo nekk jàmbaar te féetewoon foofu ci Kajoor. Nga xam ni dénk googu sëñ Tuubaa dénkoon waa sow jant, mu ciy xar tàng tubayam, di ci def lépp lu mës a man suba ngoon, di jàngale alxuraan, di defar ay mag.
Di addiya di yóbbul, di defar ay mag, di leen tasaare, mag ñooñu tamit defar ay mag bañ Kajoor lislaam taxaw fa, tasaaroo fa, yoonu murit tasaaroo fa, ak mag ñi nga xam ñoo fa jiitu ak ñeneen ñëw ginnaawam yépp, ba Kajoor am ndam lu rëy lii nga xam ne am na ko ci yoonu murit. Nga xam ni ba bi nga xam mi ngi waaj a génn àdduna, maanaam mi nga xam mi ngi waaj a wuy ji boroomam ci vendredi 29 safar 1350 hijra, dajeeg vendredi 21 avril 1939, fële ca Daaru Juuf, nga xam ci dëkk yi mu sanc la bokk. Mi ngi dajale na mag ñi nga xam ne moo leen defaroon, wala ay mag ñu bari. Am na ko ñu wax Serigne Mor Cuun ca la bokkoon ak ñeneeni mag. Waaye lam leen dénk bokk na ci ni leen bis bi Yàlla dogalee lii muy bëgg a dogal ci man, ndax ñoom dañoo aman basira, maanaam gis-gis bu sori. Yàlla daf leen daan may ñuy gis loo xam ne ñëwagul, ndax martaba yooyu lan dañ koo aman. Ndax dangay gis Serigne Massamba Diop Sam keroog bi mu waree ñibbi àjjana, war a Serigne Touba woon ko ni ko maag Cerno ak yow mii suñ ñetti ruuy de benn da cee war a wuy ji boromam. Te ku ne gis na ni Serigne Massamba Diop Sam ni ko Mbàkke maa lay wuy, maa lay wuy jil, maay dem. Ba mu ko ne foo ko bëgg a defee, gis nga Serigne Touba foo ko bëgg a defee. Damay wax ni yóbbante àlaaxira metti na, wa jafe na, waaye la muy jafe-jafe am ku la wuy ji la gën a jafe. Sëñ Tuubaa rek ko masaam yónni nit kaay ma yónni na àlaaxira, kaay wuy jil ma, Sëñ Tuubaa rek ko masaam. Damay wax ni yónnee fa jafe na, waaye la muy jafe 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 am ku la wuy jil moo gën a jafe. Te ku ne gis na sëñ Massamba Diop Sam daf ni ko Mbàkke maa lay wuy jil. Bi ñu waxtaanee mu ne ko foo ko bëgg a defee, mu ne ko fii leen moom mooy, waaye Kajoor lan ma miine. Mu ne ko kon demal Daaru Saam. Ba muy dem mi ngi ku ne gis na ba mu demee ba àgg la ca xew mooy dafa wuy ji ak la ca xew lépp. Kon sëñ Mor Diouf Jétti mi bi nga xamante ne mi ngi waaj ngir dem ba dajale mag ñi, bokk na ci li mu leen wax mooy bu Yàlla dogalee li muy bëgg a dogal ci man, na ngeen taal sébb matt mi ci sama ginnaaw, ab sébb bu yaar bu rëy la, matt mu bari la, na ngeen ko taal. Bu tàkkee ñëpp dinañ xam ne am na lu xew Daaru Juuf, bu ko defee ñëpp dina ñëw. Waaye ku ñëw nag, moo xam pël la wala wolof wala séeréer wala jula wala lu mënti doon ci nit, bu ñëwee bu leen ko dàq, ndax loolu mooy tax sama mën a daje, may mën a daje ak sëriñ bi. Kon gis nga li ko sëriñ bi dénkoon ci 91 moom lay sàmmonteel di ko sàmmonteeg moom ba atum 1939 boobu muy ñibbi àjjana. Kon loolu day wane ak njàmbaaram, wane tamit ak nekk kenn ci waa kër sëriñ bi, wane itam sàmm gi mu sàmm kàddu sëriñ bi, wane itam jeex kum jeex takk ci sëriñ bi, moo waral yooyu yëpp mu ci bàyyi xel. Dabi keroog muy dem mi ngi dóor dénkaane dénkaane mu rëy moomu. Kon kooku doona amoon yéene xamle ko rek, wax lenn ci ay mbiram ngir ñëpp mën cee jariñu, rawat na ñi nga xam ñoo féete Kajoor, xam bu baax a baax mag moom nga xam ni moo ànd nag sëriñ bi, dañu koy wax sëriñ Maam Mor Diouf Jétti. Jeexal dundam gépp ci liggéey sëriñ bi, jeexal dundam gépp ci jaamu Yàlla ak jeexal dundam gépp nag ci xam ne lan mooy yoonu murit, ba mi suñ borom jëlee ko fi 1939, njabootam gu baax gi wuutu ko fi. Ka ko fi jëkk a wuutu mooy sëriñ Daaru Seynabu Diouf, moo fi wuutu, moo fi jëkk na wuutu ci atum 1939 ba atum 1984. Bi mu fi jógee, ki ñuy wax sëriñ Abdul Xaadir Diouf, sëriñ Abdul Karim Diouf moo fi wuutu ci atum 1984 ba 1995.